Te boo amoon jëkkër mu may la jàmm it, goro yi duñ la may jàmm. Da ngay am jëkkër mu baax, mu doon ku correct, wax dëgg Yàlla, set na, mën na, tabe na, amul problème. Waaye sëram yeeg frère am yeeg parent yi duñ la may jàmm ci sa sëy bi. Loolu lu ko fi jar? Góor góor la. Te kaay leen ma wax leen dara, man maa ko wax. Ci study ak statistique, góor Afrique ñeent la. Dégguma français, anglais lay làkk, ngeen xam li moo dafa am West Africa, mu am South Africa, mu am North Africa, mu am East Africa. Góoru East Africa ñoo dàq toppatoo jigéen ci Afrique, ci seen aada ak niñ comprendre l'islam. Topp ñoom góoru North Africa, topp ñoom góoru South Africa. Góoru West Africa ñoo gën a yées ci toppatoo jigéen. Góor bu jógee ci East Afrique bi ñoo dàq toppatoo jigéen ci Afrique. Billaahi wal kitaabi. Maanaam ñoom seen aada, seen aada balaa lislaam, nañ fonkee jigéen sa bokkut ak Sénégal. Léegi nag West Africa mooy Guinée, ñaari Guinée yi, xam ngeen foofu jigéen amu fa valeur. Sierra Leone, Sénégal ak Gambie. Benn dëkk ci West Africa ñoo mën a toppatoo jigéen, jox ko àq balaa ñu koy takk, buñ ko takkee ba buñ ko fasee, muy Mauritanie. Waaw, Mauritanie moom fo, waaye Gambie, laa ilaha illallah. Waaye naka la nu mu fa taajoo booy saa ndóobe ma ko doon paame booy ala paame na ko nañ ko dem round. Maanaam boo amee faru Gambien biir Gambie, kaay leen ma wax leen li xew Gambie, man maa fa dëkk, maa ko xam. Maanaam góori Gambien ñoom jàppuñ ne yóbbu seen jigéen ñi restaurant wareef la. Ñoom dugg ci néeg bi rek, simmi tubéy leen xam, fay làmp, laalante, génnaat, taxaw ci boppi koñ bi. Góori Gambien moom lii la xam moom: summi tubéy, yéeg la, taxaw ci boppi koñ bi. Duñ la jëlal taxi, duñ la toppatoo, duñ la faale, munuñ ko. Góori Gambien buy toppatoo jigéen, ñett moo koy waral. Maay wax ak yéen de, tey ci Gambien yi laa nekk, lu ma xam laay wax. Ñett mooy waral góori Gambien toppatoo jigéen. Number one, mu nekkoon Europe wala muy tukki di dem di ñëw. Waaye Gambien bu juddoo Gambia, yaroo Gambia, màggee Gambia, dina am yërmande, waaye munta toppatoo jigéen. Benn, dafa dem di ñëw, mu awee mu mun a toppatoo jigéen, wala muy dugg Sénégal di ñëw, muy benn. Ñaareel ba, mu well educated, expose, xam li xew ci àddina bi. Ñetteel ba, wala mu am mbokk yu am xaalis ñu ko dimbale, muy dimbale jànqaam. Moo tax jigéeni Gambien dëgg mënta mbaraan, because miinuñ seen góor yi di leen may xaalis. Moo tax jigéeni Gambien su buggee mbaraan dafay ñëw Dakar balaa dem am benn 500 000. Waaye biir Gambie, góor tëddal la, jox la 100,000 dalasi, benn benn Gambien ñoo koo def. Ñetti façon góor yi ñoo mën a teral jigéen Gambie. Waaye ñun, soo amee jànq, moom daf laa rusa ñaan because xamu ko, yow doo ko may because xamuloo ko. Da ngeen a nekk Gambie, ngay gis ku nekk ak jigéen 5 years musut koo jëndal dàll. Dañoo dajee si bunti boutique bi, waxtaan, ñu jënda mbuuru, nga xaaf ko, mu xaaf ko, ngeen lekk, ngeen fuunante dem. Léeg-léeg nga laal ween yi, ngeen dem. Noonu ngeen a dem. Léeg-léeg ngay booral di booral ba dugal, soo ko biiralee ngeen téye seen doom yi nii, continue. Góor ak jigéen, xale boo gis Gambie am neen doom, nekk bu yàgg doom rek, parce que natural lekk yi ñu dee lekk Gambie ak tàppalappa yi moo tax den dee fataay. Jigéeni Gambien booy laal muy ëmb. Xale yu jigéen Gambie half bi yépp, ku ci yàqut biir am nga doom. Most of them. Moom Nekkul ay dama ko dégg, fii laa ko liiree. Ban Gambien moo mun a ekkati loxoom ne kër gi mu dëkk, góor biiralut fa, biiraluñ fa jigéen? Kër bu nekk saytam, góor biiralut fa, biiraluñ fa jigéen. Kër bu nekk lefam, góor biiralut fa, biiraluñ fa jigéen. Ñun Gambien yi ñu ngi nii, neen leen waxante dëgg. Petit Laay Saba xamante ne we all know one another in Gambia. Let the truth be the truth. Gambia nga dugg ful kër, from paa bi ba si last doom bi, kenn biiralut ci góor, jigéen biiraluñ kenn. Nga dem sa dëkkandoor bi, sa right amu fa, sa left amu fa. Man moom ma wax dëgg, suñ koñ amu fa. Xaw ma yéen seen koñ, waaye ñun suñ koñ amu fa. Maybe si up bi, because Gambien góor xamul teral jigéen. Moo tax jigéen ñi duñ dee mbaraan. Moo tax yéen Sénégalais nag, xam nga lu ma leen di digal? Yéen seen jigéen ñi Sénégalais mën neen fen, mën neen mbaraan, ay mbarakata leen, réew leen. Ni ngeen def, da ngeen di wàcc. Gis nga Gambie, boo fa yóbboo 1 million may ko jigéen, kontaan na ci àddinaam, kenn mësu ko ko may. Te xale yi dañu rafet, xale Gambie duñu chirurgie, seen ween yi noonu la naturel. Ba kale ma wax leen lu garaaw, am na yenn xeet ci Gambie, man suwanka, pël, joola, soo nekkee xale sa ween yi rëy, dañuy tàngal bakku delloowaat sa ween yi, du rëy. Wallahi tallahi, xam naa li ma leen di wax. Jigéenu Gambie seen taat yi dafay rëy, dañu am forme yu baax, ñoom duñu chirurgie. Léegi nag li ngeen di def, dama leen di wax xalaat, man sëriñu nante yi laa. Da ngeen di dem Gambie, gis ngeen seen appartement yi nekk Dakar, boo jëlee Gambie, jigéen Gambie indi ko Gambie, billaahi dina la sëyal ba génn télé. Because ñun foofu Gambie furno la ñuy boyalee, tàngal maalo lekk, xam nga. Ba pare ñun Gambie fruit yu baax sa amu fa. Dangaa dem ba turntable, traffic light Sénégambie pour am fruit. Melul ni Sénégal. Fast food amul si koñ yi, bool la ñuy teg def ñàmbeeg ñebeeg akara, mayonnaise, tàppalàppa. Xam nga ñun Gambie lii moo fa am. Wax léegi nag yéen su ngeen ñëwee takk ñi, ñun Gambien yi, indi ñu Dakar, dañuy sëy ba dee. Man maay wax ak yéen, dem leen Gambie takk fa jigéeni Gambie. Xoolal ba pare ay dof leen, gis nga jigéeni Gambie. Billaahi ak suma koor gii, jigéenu Gambie soo ko takkee, comme nga fekk ko këram, déglu bu baax li may wax, nga teral ko, sagal ko, xam nga ñoom bugguñ lu bari, nga indi ko, bàyyil ko néeg, defar ko, may ko aafiya. Bés buñ la génnee mu fanaan ak yow ci mbedd mi. Billaahi wal, xam naa leen, man dama xam Gambien. Bis buñ la génnee mu fanaan ak yow ci mbedd, meluñ ni Sénégalais yi ay nitu intérêt, Gambien yi meluñ noonu de. Mais nag ma wax leen dara, sa yaay su dof dofloo ba wax ko lu mu ko war a wax, fa lay toog ne ko: "Mère, yow da nga ëppal. Yëfi doma yi mooy lan? Suba teel bi ngay ñëw di ma njëlu maa suma jëkkër." Du la wax sa doom ne suma jëkkër la lay wax. Ñoom Gambien yi wéruñ de, duñ naan garab. Moom kay sa yaay na yem palaasu yaay moom, bu bëggee sëy bi neex ci jàmm. Laa ilaha illallah. Na yem palaas yaay, mu bàyyi ko ci jàmm. Waaye suba teel ni nga ñëw, mère, mère, mère Huja, dëgga dëgga nag yaa ngi ñëw over disturb mère. Bilaay suma jëkkër dafa soona, may ko mu relax. Lii it's not right, it's not done. Yàlla waxut lii. Ñoom fa nga ko defee, Gambien fa leen la koy waxee ñoom. Moom kay wax leen seen njëkk yi ñu génn ci sëy bi. Sa goro yi neen génn ci sëy bi. Yéen ñaar rek ngeen sëy, wallaay du ngeen am problème. Ba pare ñoom duñ family planning, jigéenu Gambie. Ñoom mbucc mbucc jur rek, jur rek, jur rek. Ñoom ragaluñu. Yàlla moo leen may, ñoom bu ñuy tëdd hôpital doom ji di génn. Karka lu Gambie gaawut ñu opéré jigéen. Mën nañoo am doom te dañoo nampal, dañoo boot ba mu dëgër. Taat yu rëy la ñuy am, ndigg yu baax. Yéen Sénégalais, dem leen ngeen takk Gambie. Yéen jigéenu Sénégal nag, bu leen sëyee góoru Sénégal, baaxuñ, mën nañoo fen, gaaw nañoo daanu te dañuy nettali. Te léegi góoru Sénégal dañuy fen ak preuve, dañ lay enregistré wala ñu transféré say vocal. Yéen tamit, yéen jigéenu Sénégal, comme lu yomb ngeen bëgg, da ngeen di dem Mauritanie. Da ngeen dem Mauritanie. Am neen complexe Sénégal, gaaw nañoo daanu. Te yéen jigéeni Sénégal da ngeen caga. Yéen da ngeen mën góor. Man xam naa ci dara man.
Man moom xam naa ci dara, maanaam man li may wax nii kenn du ko weddi moom. Yéen a ngi dégg, yéen da ngeen caga, jigéenu Sénégal da ngeen caga caga mën góor. Léegi nag njëriñ boobu ngeen am ci kaw lal bi, góoru Sénégal xamuñ ko. Da ngeen dem Mauritanie wala Maroc wala ci tubaab yi, ñoo xam valeuru jigéenu Sénégal. Seen xeetu cuuraay ak jaagar jaagar yi, imbécile yi ngeen koy defal, dañ koo mérito. Ngeen di cuuraay bay cuuraay ba wadd heure Maam Njaay, da ngeen di cuuraay ba wadd, ñu doxaani ba banku. Daf ko jar? Jaru ko. Léegi nag Gàmbi, góoru Mali moom tabe na, mais ni sëy bi di neexee ci suba gi, noonu la mën a tasee ci ngoon gi. Ñoom dañoo bipolaire, malien yi. Malien moo la mun a takk, amu leen benn problème, mu dem ci sëriñam, mu ne ko sa jabar baaxoo, mu ñëw na, xam nga la, man dama la fase, man dama la fase, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Maanaam malien moom sëyam moom wóorul, parce que dañu bipolaire ñoom. Malien moom bu lay bëgg day mel ni ku dof, mais gis nga bis bu paree ci yow. Pël moom jarta sëyal. Pël bàyyi leen ko mu takk pël, ndax pël dafa raciste. Yaay gis pël jullit ñëw bëgg moroom jullitam, mu ne du pël. Pël ak saraxule moom, xoolal nen leen leen bàyyee seen bopp. Pël yi takk pël yi, Yàlla defal leen jàmm, rafet neen, am neen xam-xam, Yàlla may leen jàmm, man awma ci problème. Saraxule yi ñoom tam saraxule la ñu bëgg, neen dem sëy ñoomi neen. Man daal xam nga lan laa bëgg fii daal, ku fi nekk naan man du ma sëy ak suma xeet, ñu ba ko rek, man awma ci problème. Am na pël yoo xam ne tey boo demee ñaani jabar ñu bañ na doo pël, loolu am na Sénégal di. Yéen da ngeen ko ñemoo dox, waaye am na. Li may wax nii xam ngeen na am na. Du pël yëpp nag, am na pël yu baax, pël yu am ouverture d'esprit, non, ouverture d'esprit. Am na pël yu am ouverture d'esprit, ouverture d'esprit, d'accord. Léegi am na pël yoo xam ne meluñu noonu. Léegi pël yi ko melut nag, amul problème. Man bugguloo maa may suma doom, bugguma sa doom. Luy problème bi? Yow pël nga, bugguloo maa may suma doom, sa doom am nga ci droit, yaa jur sa doom. Waaye man tam bugguma sa doom. Léegi nag dafa am tamit ay soninke yoo xam ne ñu ngi may dégg. Soninke ñetti xeet leen ñoom soninke yi, wala ñeenti xeet. Ci biir ñoom soninke yi am na soninke bu dul takk soninke. Am na soninke boo xam ne ñemewut a dem ci kër soninke bii takk fa jabar. Ñoom xam neen li may wax. Léegi nag biir soninke yi, soo demee yow nga doon jigéen nga sëy ak keneen ku dul soninke, tey rek nga dee. Den lay bàyyi, dafay mel ni yow bokkatoo, sa baay da lay génnee ci ndono bi, sa yaay sëyam mun na cee tas, te soo amee doom duñ ko accepté ci famille bi. Loolu ba tey mu ngi am ci biir soninke yi, ñoom duñ ma weddi. Man amoon naa benn xale bu jigéen boo xam ne dama koo noboon, soninke la, mu ne ma: "Cheikh, baax nga, bëgg naa la, mën nga dawal mbege lool, waaye ñun mënuñoo sëy." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Doo soninke." Soninke? Ma ne ko: "Duma soninke, mënuma laa takk." Mu ne ma, ma ne ko: "Ma ne takku ma." Soninke yi ba tey mu ngi daw ci seen biir, ci ñoom soninke yi. Boo nekkee seen jaam, doo takk ci ñi nga xam ne ñooy sa sangi maam démb, munta am. Xanaa doom bi fitar ndeku, ñàkk teggin, ñàkk yar, du toppatoo yaayam, du toppatoo baayam, ngeen sëy yéen ñaar, te dañ leen di liggéey bañ tas wala ñu abandon leen. Boo deeyee du ñu ñëw, boo amee doom du ñu ñëw, boo leen tuddee doom ji duñ ko nangu. Soninke yi am na seen biir. Waaye li gën a garaaw, yéen, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel soninke bu am cosaan, olof takk ko te ñu ne te du ministre wala amul xaalis? Yéen a ngi koy gis, ñu ne kii de dafa takk jabar, jabar ji soninke la ci ndey ak baay, olof bi moo ko takk. Kañ ngeen gëj a gis xew boobu ci Sénégal? Su dee mus ngeen koo gis. Xalaat leen rek, sëy yi ngeen di gis yëpp muy siiw. Mën nga nekk soninke ci cosaan, mais dootoo ko làkk, da ngay dem ba yàqu ba làkk olof, intégré ci biir olof yi.
Mais kii ñu ngi ko demee jëli ci dëkki saraxule yi. Yaay saraxule, baay saraxule, xewu saraxule leen ko defal, olof leen ko may. Yéen a ngi seetaan, maa ngi seetaan, kañ la gëj a am? Bu dee am na. Man nag awma ci problème. Soninke bu mu neex nga bañ a may sa doom olof, su ma nekku ci. Waaye yow tamit amal fulla ak fayda, xam sa bopp, ba bul dem ñaani ku la dut may. Man merewuma soninke yi de, awma ci ñoom wax ju bon, déedéet. Man dama ne comme am neen fulla ak fayda ba jàpp ne ñoom dañoo foor, ñoom ñoo gën nit ñi, ba duñ maye seen doom, bugguñ ku leen rax, am neen ci droit. It's their right. Let them practice their right. But it is also our right not to need them. And life goes on. Man duma fi nekk di saaga soninke naan den bon, lii du lislaam, su ma yoon nekku ci. Ñoom la ñuy def, man maa ngi def leneen lu gën a bon loolu. Kon man su ma yoon nekku ci loolu. Lijjantiwuma ko sax, waaye lu am la, fee la. Fee la boo xam ne mënuñ koo weddi. Léegi nag, comme noonu leen mel, am na pël yu ko mel. Soninke du soose. Soose mooy manding. Soninke mooy saraxule. Ñun ñoo leen di wax saraxule, waaye ci seen biir soninke la ñu tudd. Soose ñun ñoo leen koy wax, ci seen biir mandinka la ñu tudd. Yow tamit looy wax ni? Man maay Afrique, histoire Afrique a ngi suma digg loxo bi. Xeet wi gën a, ban xeet ngeen gis ne moo gën a ubbeeku Sénégal pour may doomam ku ko neex? Dina may doomam njaago, may doomam pël, may doomam joolaa, may doomam séeréer, moom na doomam bëgg rek. Ban xeet la Sénégal? Am na xeet bu gën a ouvert koo xam ne moom bu doomam bëggee rek lijjantiwut pël nga, tukulóor nga, moom dalay may. Xam ngeen ko? Wax, yéen a ngi koy bind ci commentaire, man waxuma. Yéen a ngi koy bindal seen bopp. Yéen a waxal seen bopp, man waxuma. Mais am na léegi nag, ban xeet ngeen xam Sénégal boo xam ne moom du may kenn ku dul xeetam? Bindal leen ma boobu. Ban xeet ngeen xam koo xam ne du may ku dul xeetam? Ban xeet ngeen xam ku dul may ku dul xeetam? Gis leen, ñu ñaa ngi bind, yéen a ngi gis. Yéen a ngi gis. Am na xeet boo xam ne du may kenn ku dul xeetam. Gis ngeen, yéenay wax de. Ma ne ko yéenay wax, ah. Ma ne ko yéenay wax, ah. Ah bon? C'est ça. C'est ça. Xam ngeen ko. Léegi nag, man li ma leen di wax mooy, yéen ñi ma seetagut suma feebar bi, dama feebar, suma numéro Wave bi mu ngi dox ba tey. 100 000 francs bu bëree ma jënd ordonnance wér, dama feebar socc. Ba pare ngeen dimbale ma, may ma jabar, sonn naa, sedd bi métti na Amérique fu mu nekk, wayal naa ba mu way, aw ma fu ma ko tuur. Wutal leen ma jabar ma barkelu. Sëñ bi sonn na. Fi mu nekk nii, xanaa xamuloo gëj a daanu sax day indi problème bu bopp. Mën naa fee toog di saaga seen ndey benn benn. Dama réew de. Toog rek di dagg saaga mel ni Adamo. Nan leen nangam taan leen ndeyam tapote. Léegi nag bu ngeen bañee ma yegg foofu, may leen ma jabar. May leen ma jabar. Wuy.